Non, ça peut pas être vérifié parce que mënuñu dem ci Yàlla di ko laaj ba xam est-ce que yow yaa wax lii. Xam nga mënuñu ko laaj Yàlla.
Deux frères. Non, un frère et une sœur. Ku góor ki ak ku jigéen ki, seen ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa moo jur ku jigéen ki, magam bi mu bokkal ndey ak baay moo jur ku góor ki, te ñoom ñaar ñi ngi sëy, am nañu ay doom depuis 10 ans ñi ngi sëy. Boobu jegewul. Et ça, c'est pas interdit. Pourquoi?
Jege na, mais
Mais
jugewuñu ci benn biir bi daal. Maanaam benn femme bi boolewu leen ëmb, boole leen wasin, maanaam jugewuñu ci benn biir. Te yow, jumelles yi ngay wax, ci benn biir lañ jóge. Elles ont fait tout ensemble dans le ventre de leur mère et après ñu juddu ñoom ñaar ensemble. Donc yow li ngay wax ak lii nii, c'est pas la même chose parce que ñeenee bokkuñu yaay bi leen jur.
Alors am naa benn cousin, dafa takk benn femme, femme bi dee, mu takk rakk ji. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn biir bu ñu jógee.
Dëgg la, ñoo bokk benn biir bi ñu jógee, mais da nga ni femme bi dafa dee.
Waaw, quelle est la
Da nga ni dafa dee, mu takk rakkam.
Waaw, ñoom ñaar bokk ñu ndey ak baay, génnewuñ ci benn biir. Il a couché avec qui, couché na kii, am na fii doom, am na fii doom, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Mais les jumelles, elles vivent, kenn deewu ci, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund.
Waaw, léegi ban différence la? Lan mooy bu ñu dundee, bu ñu dee day changé ni ñoo jógeendoo ci benn biir wala lan?
Différence bi mooy
Ñoom ñaar nangu nañu sëy ak man, nee nañ d'accord nañu ñu bokk lañ, nga nekk jël aaw kii ñaareel, ñun d'accord nañu. Waa léegi, où est le problème? En quoi c'est xaraam? Léegi ñu ne boobu dafa xaraam, waaye bu kenn ki deewee mën nga takkaat kenn ki. Xanaa du même biir bi ñu jógee, du même seex bi. Qu'est-ce qui change? Na keneen ñëw.
Bien, ça c'est vrai.
Bëgg naa ustaas ñëw de. Sama sëy bi bala ngeen ko tas.
Waaw, Oustaz ñëw yàgg, waaw.
Mënumaa fase ñoom ñaar, du ma fase kenn.
Merci beaucoup vraiment.
Moo am ngeen fase ngeen tas ko. Bii moom ñoom ñaar ñëpp laay téye ba gis lu leer nañ. Na ustaas yi yéeg. Madame Sila, dugalal commentaire yi, ustaas yi yéeg. Xam naa ci yii la ñuy gën a sawar.
Egg leen.
Modou, Modou, gars yi faut ñu tapoter quoi.
Au courant de ça.
Oui, mais Mobutu n'était pas musulman. Moi, je suis musulman.
Ok, moi, j'ai le même mari. C'est que comme c'est humain, peut-être arrive un moment donné, il peut y avoir de la concurrence entre les deux. Xam nga, parce que affaire u mbëggeel dafa doy waar. Donc loolu rek moom moo si doon crainte bi peut-être.
Day feebar de.
Pourtant
Am na bokk leen dara, c'est-à-dire vous n'êtes pas proche. Lébu la, yow ngay séeréer, ngeen sëy, doom bu judd rek am drépano.
Oui, ça c'est vrai, mais en tout cas, scientifiquement parlant, c'est prouvé que en général les mariages très très proches comme ça peuvent créer des enfants avec cette maladie.
Am doom, doom ji dara jotu ko.
Mais ça, c'est de l'inceste.
Baay bu am doom ak doomam, doom bi juddu dara jotu ko.
D'accord. Maintenant, la question que je veux te poser, même si gis-gis, mais Modou Gueye, li ngay wax nii, c'est de l'inceste. Loolu dafa
Yow foo jóge? Yow ci inceste nga jóge di.
Lu tax ma jóge si inceste? Yow Modou, bàyyi naan ma dootuma yéeg fii. Madame Sylla, maa ngi dem. C'est un ouf ce mec.
Non, bul dem pa, non, toogal ba comprendre rek. Daf la bëgg a wax ci Adama ak Awa nga jóge, ñoom ñoo jur ay doom,
Ah ok ok, I understand. Wax nga dëgg, nand naa.
jur ay doom, kon ñun ñëpp ci ay inceste lañ jóge, foofu lay waxee.
Ok, I understand, comprendre naa fi muy waxe. Waaw, dëgg la, sur le coup j'ai pas pensé, mais understand naa, comprendre naa. Mais fi jamono tollu, loolu c'est mal vu.
Ah, en tout cas daal mi ngi noonu.
En tout cas, ça m'a fait plaisir de participer. Maa ngi leen di bàyyi beneen yoon.
C'est partagé, merci beaucoup.
Merci beaucoup. À la prochaine, Modou.
Tapotel kooku, boo wàccee tapotel.
Bu may wàcc dinaa tapoter tapoter yu rëy, mais madame Sylla, xuloo watuñ de man ak yow.
Yow musuñoo xuloo sax, non, ñun ñaar musuñoo xuloo. Bul nag bul nangu Modou di dugal yooyu sa bopp, ñun musuñu xuloo.
D'accord, y a pas de souci.
Rek bu ngeen bàyyantee moo may arrangé de, yéen ñaar bu ngeen.
En tout cas, thank you very much. Je vous souhaite une excellente fin de soirée. Au plaisir. Au revoir, bye.
Ay jàmbaar ngeen nag, gis ngeen def ngeen 29K, léegi 30 yi mat. Ah, gis ngeen ni ngeen jàmbaaree, yéen a ngi tapoté lu am jom. Bu ñu ubbee rek ngeen téye seen loxo yi. Ah, xaaral mu ubbi leen nag. Merci beaucoup. 30K yi mat na. Merci les gars, merci. Parce que tapotage yi mooy protéger live bi daal.
Kii dafa wax ba pare 2.0.
Non, waxagul tànk, dafa waxoon dafa jàpp. Merci pour les tapotages. Voilà. Santé ma belle, loo ciy sànni? Donte mu ngoog yéen a moom kër gi. Loolu nga laaj.
Leen du ma ko tas, pourquoi ma koy tas?
Ah waaw, mu ngoog.
Lu tax? Fan la ma ko
Lii daal la indi tey.
Léegi nag nañ ma woon fu ko Yàlla tere rek ma xool.
Doon loolu duma ca sama xam eggagul foofu.
En tout cas gisuma fu ko Yàlla tere, mais am na Yàlla li mu permettre mooy xaw ma loolu moom gisuguma ko ci Alxuraan, mais l'islam ñi ñaa ngi koy wax. Nee nañ par exemple soo takkee sœur mu décédé, yow jëkkër ji mun na takkaat sœur beneen bi pour mu mën a yor doom yi et tout. Dès l'instant que loolu accepté nañ ko, je pense pas que ce serait interdit nga takk ñaar ñi en même temps. Mais c'est-à-dire que dafa am loo xamante ni nii binduñu ko fenn ni mu mënee def interdit, mais xam nga comme dañuy bind, dañuy dund ci société, pour ñuy éviter yenn problème yi mun nañ ko dàq, parce que nga takkandoo ñaar ñu bokk ndey ak baay, Déjà loolu mun na tax tas mbokk, mun na indi ay problème, doom yi ci juddu, yooyu yëpp c'est mal vu dans notre société. Mais bu fekkee ne affaire l'islam rek, nit mënul am fit taxaw ne c'est interdit parce que Yàlla waxu ko fenn. Donc man sama maandu te loolu laay wax. Mais quant à su doon man it duma ko def, sama sœur du dund, ma dem di sëy ak jëkkëram et tout, ñu bokk ñu ñaar ñëpp jëkkër, non, parce que loolu tas famille la, c'est très difficile. Et puis doom yi si judd, y a un problème. Mais bu ñu indee cadre l'islam moom, comme dès l'instant sa doom, sa sœur bu deewee, permettre nañ ne nga takkaat beneen sœuram, donc loolu araamut, donc kenn mënu ko wax. Mais quant à li ñuy dund société, éviter les yenn problèmes yi, mun nga si bañ a dugg.
Ah waa nag naka ñëw doy na waar.
Ok.
Sama xalaat nag.
Yow lan nga bëgg wax? Ma léegi sama mariage bi valable na wala valable?
Valable kay, bu la ñaar ñi bëggee kay, famille bi accepté ko, amul problème, ngeen dund ko, loolu kay mun na valable, mais ça peut causer des problèmes de.
Léegi yow fan la Yàlla wax ni valable?
Non, man nee naa Yàlla waxu ko kay, man gisuma fu ko Yàlla wax, man wax naa la loolu. Quant à nag la société
loolu dafa laa bàyyil keneen ñëw léegi, kenn ñëw gi génn fu ko Yàlla wax, comme ñoom ñooy yendoog Yàlla fu nañ ñu xam fu Yàlla di waxe ay ca.
Waaw, man xam naa fu Yàlla waxee loolu daganul, Moodu.
Ñëwal ma déglu la.
Déedéet, doo ñëw de, xaaral. Jiitu ñi la fi jiitu nag. Tëjee sa micro bi nga xaar ñu jox la parole.
Bàyyi leen ba ñu jox leen parole, ok. Voilà, 2.0. Tijji sa micro waay.
2.0 mi ngi fi, Ousmane tamit, ñoom yëpp ak Galas ñoom ñoo.
Xam naa ni question yi mu jot a def yi moom benn mënu mu ci wax lu dul nekk grand boo xam ne presque ay vidéo moom ñoo changé presque sama vie, sama galerie yëpp ay vidéo ñoo fi nekk. Mu nekk grand bu baax, changé na sama mentalité. Te li ma jaaxal mooy man dafa mel ni àdduna bi benn Modou Gueye rek la fi Yàlla may quoi, parce que man grand bi ay question mentalité am, non, c'est grand, grand très fort. Yal na Yàlla barke quoi.
Nice, jaajëf.
Jaajëf.
Ay, on avance.
Jaajëf. Ok.
On accélère.
L'homme mun na ñëw. L'homme.
L'homme fort.
L'homme fort. L'homme fort, tijji sa micro.
Dama ni Moodu, dama lay tontu. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, loolu amoon na avant temps ñoom Qaabila ak Haabila, loolu daganoon na. Moo tax Yàlla wax na ko ci Qur'an, nee na bu la neexee nga xool suuratu Nisaa, mooy saar ñeenteel bi, Yàlla fi mu naan xurrimat alaykum ummahatukum, dafa dem ba dem ba dem ba mu ni wa an tajma'u baynal uxtayni mais illa ma qad salaf. Ça veut dire instant bi ñaar ñu bokk ndey ak baay du dagan nga takkandoo leen, mais loolu amoon na. Moo tax mu ni illa ma qad salafa, lu dul li jàlloon, li nga xam ni weesu woon nañu ko, mais léegi daganatul.
Lu tax daganatul?
Wa loolu Yàlla moo tax.
Léegi wax ma différence nga takk ay seex. Ñaa ñu bokk ndey ak baay nga takkandoo leen. Ak nga takk kenn ki mu dee nga takkaat kenn ki, ban différence la am?
Ba différence la am? Xam nga lu tax Yàlla tere ko? Boo gisee Haabila ak Qaabila ñu rayante, loolu moo taxoon. Te boo gisoon avant mu dagan, dafa fekkoon ñi barewuñu. Léegi nag nit ñi dañoo bare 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 ba nga xam ni léegi mën ngaa takk koo xam ni bokku leen, wala mën ngaa takk ñi nga xam ni bokkuñu ndey ak baay. Loolu moo tax problème yooyu moo tax Yàlla léegi mu ni loolu daganatul. Xam nga Yàlla moom bëggul ñu am fitna suñu diggante.
Dama ni ma takk Awa, am ak moom ñaari doom. Awa dee, ma takk Aadama, am ak moom ñaari doom. Ak kee takkandoo moom Aadama ak Awa, ban différence lam?
Tëdd naa ak ñaar ñëpp di am naa doom ak ñaar ñëpp di, ban différence la am ak ki nga xam ne mi ngi leen takkandoo, ñoom ñaar ñu nangu ñi ngi sëy, kii mi ngi jur fii di jur fii, mayit jur naa fee jur fii? Quelle est la différence? Lan mooy différence bi?
Xam nga lan nañu war a comprendre ñun nit ñi? Dañoo war a comprendre ñu xam ni Yàlla moo ñu sàkk. Xam nga alxuraan bi dafa am aaya yoo xam ni dafa da amoon na, ça veut dire daawoon na fonctionner avant, mais léegi mu ngi fa mais fonctionner tul. Est-ce que kon xam nga loolu ci alxuraan bi, Modou? Amoon na aaya yoo xam ni daawoon na fonctionner avant.
Alxuraan bi am na aaya yu ci nekk yoo xam ne valabletul.
Léegi li ma la wax ni léegi man.
Non, wuy ma, kaamil bi daf ci am ay wax yoo xam ne boo baax bo valabletul.
Am na wax yoo xam ne mu ngi foofu mais kenn nu ko utiliser.
Ah, kon daal du dëgg, nekkatul dëgg. Lu valabletul kay mooy nekkatul dëgg.
Boo déggee valaabatul mooy loolu noonu kenn du ko utiliser, ça veut dire kenn du ko appliquer.
Lu ñu dul appliquer kay, lu ñu dul utiliser kay mooy baaxatul. Kon alxuraan dafa am ay baat yoo xam ne baaxatul, bokkatul, waaye mi ngi ci alxuraan. Lu tax dindi wuñ ko kon?
Mais loolu Yàllaa ko defee noonu ndax moom lu ko neex lay def.
Ñu bàyyi ko ci. Am na nga ñu njëlaat keneen, xëy na am na keneen ku jàngat mu ñëwee gën ñu dolli. Man damay laaj.
Mais li ma la wax nii, ay alxuraan laa la wax. Dama ni la Yàlla nee na wa an tajma'u baynal uxtayni, loolu dafa xaraam, illa ma qad salafa. Xam nga li jàlloon loolu daganoon na, mooy ñaar ñu bokk ndey ak baay nga takkandoo leen, mais léegi loolu daganatul. Li ma la wax ni aaya alxuraan la, boo demee suuratul 4.
Léegi.
Di nga fa fekk.
Léegi dama lay laaj. Li daganoon ak li dagan, ci ban at la ko Yàlla changé ci alxuraan bi? Ci yenn jamono?
Loolu laa la wax si loolu, si ay jamono ñoo Qaabiila ak Haabiila.
Gaa bi mooy, waa dama lay laaj, gaa bi mooy kan? Kuy gaa Waaw, gaa bi la mooy kan?
Qaabiila. Non, waxuma la Qaabiila, dama ni la Qaabiila ak Haabiila. Xanaa yow jàngu alxuraan bi bu baax.
Déedéet, moo tax ma bëgg nga tojal ma ñi ñëpp comprendre ban jamono la Yàlla changé alxuraan bi ni lii mënatul nekk, lii moo nekk. Waaye léegi lu mënatul nekk, lu tax ñu koy bàyyi ci alxuraan te bañ ko dindi def li bees? Parce que loi boo changé loi, lu njëkk la da nga koy dindi def bu bees, waaye doo fa bàyyi lu njëkk li am déet? Damay laaj.
Qaabiila, loolu laa la wax. Qaabiila ak Haabiila ñoom doomu aadama nañu, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga man instant bii nii damaa jàpp, comprendre nga? Bu dul loolu ma tojal la fii yax bi yëpp.
Da ngaa jàpp waa léegi da boo paree nga ñëwaat.
Lu tax? Mais li ma la wax nii moom mu ngi si alxuraan bi, boo ko vérifié di nga ko fa fekk. Li nga wax ni loolu du dagan. Wax naa la aaya bi.
Alxuraan.
Waaw.
Néew ma nekku ci de, mais comme da nga ni Yàlla moo changé, bu Yàlla changé texte, lu tax lu njëkk la ba nga xam ne baaxatul du fi jóge, ñu indi bu bees? Léegi nag man la, kañ la Yàlla changé loolu ci alxuraan bi? Jàng alxuraan Sénégal ñëpp a jàng alxuraan, na am keneen ku ñëw daal di indi ñu gën a am lu leer si suñu bopp. Parce que man moo duggee, man maa ni dama takk ay seex ñu bokk ndey ak baay. Man am naa cousin boo xam ni dafa takkoon jabar, jabar ji dee, mu takk rakk ji, ñoo bokk ndey ak baay, jur na fee, jur na fii. Pourquoi man tam mënuma takk ñaar ñu bokk ndey ak baay? Ban différence la am? Différence boobu laa bëgg a xam. Man su ma taxawee dama naan takk naa ñaar ñu bokk ndey ak baay, mais moom it bu taxawee danaan takk naa ñaar ñu bokk ak ndey ak baay. Am naa fu nekk ñaari doom, mayet si Aadama ak Awa yi damay commencé di tiire ni bëgg fu nekk ma am fa ñaari doom. Lu tax ñu bañ ma bëgg ma ko xañ? Loolu rek laa bëgg a xam. Lu tax bii dagan, bii daganul? Explication bu leer. Léegi dama jàpp, da ngaa jàpp, nañ bàyyi keneen ñëw.
Jaajëf.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Jaajëf.
Ça va, yéen a ngi ci.
Bon, mais Fallou Gueye kiiwul de. Fallou Gueye kiiwam bi baaxul de.
Waaw, daa am problème.
Fallou, tëjaat nga sa micro bi, kon maa ngi lay wàcce ah, su fekkee nekkoo fi.
Oui, maa ngi fi. Allo, allo.
Fallou Galas, xaaral.
Fallou moo war a wax.
Affaire bi. Ma xool kii ndax mi ngi fi mu de.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Galas, doo ñu dimbali ngir Yàlla nga xaar. Fàllu la ñu wax Fàllu.
Bàyyi leen bañ jox leen parole. Fallou.
Te jël sa micro.
Fallou.
Salaamaaleykum.
Non, madame Sylla.
Non, Galas, yow ma di nga wax.
Madame Sylla, parfois du moom mooy réseau bi day kii.
Problème mu réseau la, problème mu réseau. Galas, da nga am problème réseau yéegal.
Non, moment bi ngay wax moom du la dégg. Parfois vous pensez que day insister, fekk du la dégg. Réseau bi moo dul
Des fois dañuy am problème mu réseau sax, dañuy am problème mu réseau. Fallou ubbi na micro Mais Fallou dafa mel nag da nga am problème micro, parce que ubbi na micro am mais kenn dégg ko.
Madame Sylla, mën nga wàcc nag.
Léegi Fallou, xam nga nooy def? Da ngay yéeg, da ngay wàcc, ngay yéegaat, parce que peut-être yaa ngi wax mais dégguñu la, parce que ubbi na micro mais kenn dégg ko.
Mel soxla wax dëgg Yàlla, ndax Modou li mu teg ci taabal ji rek, chaque jour du wax ne am na wala amul, day wax ne man lii laa def. Képp ku mu wax ne ma lii tere nga ko, fan la ko Yàlla teg? Yaakaar naa kon ay waxam leer na. Ba tax na ñun ñu koy tontu ci borom xam-xam yi, des fois léeg-léeg ñu xaw a am tuuti problème pour tontanteeg Modou. Pourquoi ñu am problème pour tontanteeg Modou? Ñaari façon rek la. Mooy que Modou day bëgg appui juste rek na maanaam bu Alxuraan waxul rek moom loolu pour mu dugg ci noppam, te am na ci Yonent bi salaa salaam na ko déedéet, da ngay
Waat ni bu njëkk ba waa, waaye léegi wayaa wayaa de lu leer mu xaraam ci man ba mun maa dugal safara, moo tax ma leen di fase. Su ma ko gisul du ma ko leen fase. Ñoom ñaar ñëpp bëgg nañu, nangu nañoo sëy ak man. Takk naa leen démb, ñoom ñaar a ngi nii toog. Lu leer nañ lu ma nar a yóbbu safara dong mooy tax ma fase leen, waaye lu wóorul, lu dëgërul, lu leerul nañ du ma leen fase. Ñoom bëgguñoo tas de, nee nañ bëgguñoo tas. Te dafa am feneen fu ma jëm nag ci ay ñu bokk ndey ak baay, ñu ne doo leen takkandoo. Mbir mi dina doy waar de. Ñëw leen. Xam nga man bu ma demee tuuti, bu ngeen nee ba tax am fu ngeen téye, ma rocceeku génnaat feneen fu gën a ñàngaat tegaat. Bu boobaa ma xoolaat nan ngeen di defaat. Ñëw leen ay ca.
Ok, Galas, Galas Thiam.
Moom.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def, Modou?
Waaw.
Bàyyi nañ ci jàmm rek.
Ak baay ñii bokk ma ak ñoom dara.
Non, attends, waaw, moom laa wax. Dama ni xam nga da ngeen bokk ndey ak baay, xam nga lu tax mënoo ko takk? C'est parce que da nga ko seexlu.
Non, du seexlu.
Non, si.
Xel moo ko nanguwul rek.
Waaw, effectivement, lépp ci xel la nag.
Waaw.
Lépp ci xel la.
Parce que nga foofu même jigéen bu ma xamul nii sax mën na ñëw, ma ne kii du ma seex ak moom dara, bëgguma ko, sama xel nanguwu ko. Sama rak
Effectivement.
Ndey ak baay, sama xel nanguwu ko. Waaye am na nit koo xam ni am na doom ak doomam, am na nit koo xam ni am na doom ak rakk bu mu bokkal ndey ak baay, xelam moo ko nangu.
Waaw, mais ñooñu boo xoolee psychologiquement wéruñu, parce que lépp ci xel la rek.
Ah, wér.
Xam nga tey par exemple, non, attends, attends tuuti rek ma expliquer la. Xam nga tey par exemple ni ngay xoolee ñaari seex yi ba ñu neex la, nga bëgg la, ñu bëgg la, nga takk leen, kooku amul ku lay indil aaya bu ko Yàlla tere ci Alxuraan, amul.
Ñoom de nee neen Nee neen sóoratul Nisaa xaw ma lan aaya 4, nee neen Yàlla def na ko.
Dagan na. Non, yooyu dañuy wax rek, dañuy wax li nga xam ne man sama jàng nag soriwul, mais li nga xam ne daal moom moo wér mooy képp ko
Déedéet, sa jàng
La foog nga maîtriser aussi li ngay wax quoi.
Non, dama ne xam nga li ma lay wax.
Nañ bàyyi keneen ñëw koo xam day
Ok, jaajëf.
Xam nga li ma lay wax mooy li lislaam wax, dañ la képp koo xam ni da nga ko seexlu, boo ko seexloo mënoo koo takk, mais képp koo seexluwul mën nga ko takk. Loolu lool bu la neexee wër nga laaj.
Kon boo seexluwul Rakk bi, boo seexluwul rek sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay, seexluwoo ko, mën nga ko takk.
Galas, loolu nag du dëgg.
Waaw, mais boo ko seexluwul, boo ko xam nga nit lépp xel la.
Dama ni ndax boo ko seexluwul ki nga bokkal ndey ak baay, boo ko seexluwul mën nga ko takk.
Mais effectivement boo ko seexluwul takk ko.
Yow li nga
Comme yow ni nga seexluwul ñaar, xam nga yow seexluwoo ñaari seex.
Yow li nga wax nii, li nga wax nii fan la ko Yàlla
Xam ne du question aaya, mais question de xel la. Nit ni muy raisonné, ku ne ak ni ngay xalaatee, parce que yow déjà yow tey.
Eh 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 eh, taxawal nag, taxawal. Jullit suy def dara day xool ndax Yàlla ci Alxuraan bi ànd na ci wala déedéet. Doo jur sa doom mu màgg rafet, nekk Miss Sénégal, léppam rafet rek nga ni sama doom la, waaye seexluwu ma ko, daat koy takk.
Waaw, mais loolu ku ko def da nga wérul. Mooy li ma la sànq, dama ni la am na loo xam ne ku koy def wéroo.
Non, mën nga xoolal ma dara, mën na laa jot dara, mën ngaa wér pelek def ko.
Non, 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 je ne suis pas d'accord. Non, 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 d'accord ma.
Ma ne Eh eh, man gis naa ñu am ak doom biiral seen doom, ñii biiral seen sœur, ñi ngi fi di liggéey, nekk millionnaire, dara manqué wu leen.
D'accord ma foofu.
Ñu jóge ca takkaat beneen jigéen, tourner la page, feebaruñu, dofuñu, ñi ngi julli, ñi ngi def lépp, tuub ndaa di tuub ni Yàlla baal ma, point. Alors
Léegi yow kon déjà ñooñu wér nañ quoi, ñooñu wér nañ quoi.
Mais wér nañu kay, wér nañu. Ku wérul dañ lay yóbbu hôpital faj la, wér nañu kay.
Non, mais nag dof yaa ngi ci biir nit ñi de.
Ah yow, ma ne ma ne dof daal xàmmee
Ok, jaajëf Galas, jaajëf.
Dof yaa ngi ci biir nit ñi de, parce que yow li la sa xel may nga jël ñaari, li la sa xel may nga jël ñaar ñu bokk ndey ak baay di ay seex nga takk leen.
Yow yaa waxal sa bopp sa jàng soriwul. Léegi nañ jël keneen. Ba nga nee sa jàng soriwul.
Ok,
Jaajëf.
Léegi nag bàyyil nag borom jàng yi sori ñu ñëw.
Ok, kon fii du question jàng de, fii question de xel la. Lu la sa xel may rek mën nga ko.
Regina.
Galas, nga baal ma, nga baal ma, am na wax yoo xam ne dañ ko bàyyi mu jàll ci panel Modou bi. Nga baal ma rek, may ma Youssou, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek bala muy jàll ci keneen.
Non, Bàyyi, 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 jàpp ci rek. Bàyyi Bàyyi, duma la may.
Galas, am na wax yoo xam ne dañ ko bàyyi mu jàll.
Bàyyi duma la may.
Boo ne ki nga bokk ak ndey ak baay
Mayal keneen.
Nga ko takk, loolu amul.
Gis nga yow.
Baye Niass, nañ reyante de. Gars yi.
Aleykum salaam. Da nga déplacé Un peu, ah.
Modou Gueye, na ngeen def? Mën naa ñëw wala?
Regina, la voix du bébé, s'il te plaît, xale bi, xale bi.
Daa bëri bëri.
Kii ko ma liiral verset bi, d'accord. Et on va pouvoir le traduire ensemble. Parce que man, je suis pas d'accord ngay takk ñaari jumelles. Donc, sourate bi nee na vous sont interdites vos mères de même que deux sœurs réunies. Exception faite pour le passé, car vraiment Allah est pardonneur et miséricordieux. Donc, dans ton cas, c'est de même que deux sœurs réunies.
De les divorcer. Ou bien?
Parce que, oui, tu devais pas consommer, oui, tout à fait.
Je dis. Je les ai épousés et j'ai consommé. Léegi Yàlla dafa ne naa leen fas.
Divorcer et demander pardon à Dieu qui te pardonne.
Dieu m'a dit de les divorcer. Léegi wan ma fan la Yàlla wax Modou fas.
Man waxuma ne à aucun moment je t'ai divorcé parce que tu l'as fait, tu as fait un truc que c'est interdit d'épouser deux sœurs réunies.
Mais je dis Dieu pardonne-moi. Je dis.
Donc da ngay wax ne Yàlla na ma baal te ba pare nga denc, nga continuer di denc.
Bien sûr. Bien sûr.
Et si Dieu te pardonne pas, kon da ngay nekk ci ah instant yi sa sëy day aram quoi.
Waa léegi man su ma jëlee sama mon sexe, sama awra, ma def ci lu Yàlla bëggul. Xanaa kon bu ma bëggee baalu Yàlla, damaa war a dagg sexe bi ma ko defee. Ma dagg ko.
Non, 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 non.
Yàlla baal ma.
Non, non, tu ne coupes pas le sexe avec lequel. Non, écoute-moi, avec lequel.
Mais la ma def loo bàkkaar bi mi ngi ak man ba léegi.
Ouais, j'en dis qu'on vient pas. Mais écoute-moi. Ouais, non, tu le coupes pas. Tu vas pas couper ton sexe. Tu vas demander pardon à Allah et ne plus le refaire. Et ne plus le refaire.
Léegi man Dama taamu, dama préféré couper ko, dama koy couper.
Ouais, couper ko loolu ça c'est ton avis personnel soo ko couper. Su fekkee mën nga ko dundee noonu ke couper. Mais sinon.
Damay baalu Yàlla daal, damay couper wan ni ko man baal ma léegi.
Mais non, soo njaaloo te bàkkaar la baaxul, da nga ñaan Yàlla mu jéggal la, mais tu le refais plus. C'est-à-dire que c'était interdit, tu le refais plus. Bàkkaar boobu bu ko defati. Mais c'est pas pour autant que nga couper loolu. Donc je reviens à ton cas. Yow waroo ko woon def.
Parce qu'on dit là, dans la sourate Innasa, tu vois bien que c'est dit que deux sœurs réunies sont interdites
Alors.
par notre religion musulmane. Donc tu l'as fait sans le savoir.
Léegi.
Oui.
Il paraît que vous.
Vous qui? Vous qui?
Vous, yéen ñi jàng.
Man jànguma de.
Ngeen génne aaya.
Jànguma de, moo tax ma nekk say live.
Ah déet, boo jàngul moom du ma wax ak yow. Parce que man, non, soo ma nee jàngoo ma, du ma wax ak yow. Man ku jàng laa mën a waxal, mu wax ma. Moi je connais rien, may wax ak ku xamul dara. Pourquoi vous dites que dans le livre il accepte, le Coran accepte, soo amee jabar nga takk Awa, ngeen am ñaari doom, Awa dee, nga dem takk Aadama, ay jumelles lañu?
Mais non.
Ñu ne loolu Yàlla accepté na ko.
Man, on n'accepte pas ça. Non, moi, je t'ai pas dit que je l'accepte.
Mais boo takkandoo ñoom ñaar, ñu ne Yàlla accepté wu ko.
Tous les deux, c'est pas accepté.
Ñaar ñëpp ay mag ak rakk ñoo jóge ci benn biir.
Tous les deux, c'est pas accepté.
Nga dem takk kii te mënoo leen boole ñoom ñaar yi ñuy dundandoo?
Ñaari cas yëpp, c'est interdit.
C'est pas vrai. Mon dis-moi.
Pourquoi c'est pas vrai? Parce que elles viennent du même sein, ce sont des sœurs, elles ont allaité le même sein. Et comme je te l'ai dit,
Léegi, sors-moi où Dieu a dit.
Mais je te reviens sur la sourate au départ. Vous sont interdites. Ouais, déglu ma, vous sont
Jàng yi, voilà. Parce que yow boo waxee ñoom dootuñu nangoo sax xalaat. Mën nañu ñëw rek nga wax ñu daal di noppi, te loolu day tax duñu xalaat. Ndaw si li mu def nii léegi dem na, nañ ko déglu. Moom nee na loolu dafa xaraam te Sénégal gii loolu fees fi dell. Xanaa kon ñi ko def yëpp safara lañ jëm. Ayca, on continue.
Modou Gueye, man li may wax guddul de, parce que damaa war a dem tëddi, maa ngi jéggalu nag. Parce que li tax ma dugg mooy sànq dangaa wax ni danga bëgg ku la leeralal ndax takk ñaari nit ñu bokk ndey ak baay dagan na, wala nit ku génn àdduna sa mag takk ko, xawma yow nga daat koy takk, boo amoon jabar, sa jabar génn àdduna nga ñëw takk rakkam. Mais xam nga ñaari yooyu dañoo am ñaari différence. Différence bi mooy kii nga xamante ni ñaar ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaw àdduna di dund, bokk ndey ak baay, nga takk leen, loolu dafa xaraam. Mais kii nga xamante ni.
Waaw, dama lay laaj lan moo tax mu xaraam, fu xaraam bi nekk?
Parce que dañoo nekk di dund ñoom ñaar ci kaw suuf.
Buñ ko nangoo nag?
Kenn nanguwu ko.
Non, ñoom ñaar nangu nañu sëy ak man ci noonu.
Mais xoolal, ñoom ñaar nangu nañu sëy ak yow ci noonu, ñoom seen bëgg-bëgg lañu topp.
Léegi.
Yaa ngi dégg?
Léegi.
Waaw.
Lan mooy différence bi? Ñaar ñi, kii dee na nga takkaat kii, xanaa ñoom ñaar jógewuñ ci benn biir?
Ñooy bokk jóge ci benn biir, mais kii existé tul, dundatul ci kaw suuf.
Ah, bu koy dundatul, léegi man ma ñëw takk rakk ji. Waa léegi foofu est-ce que am na ngor? Est-ce que am na xalaat? Est-ce que am na nite?
Ngor amu fa.
Non, ah déedéet, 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 man.
Waa déglu.
Loolu moom xaw ma ban doomu aadama moo koy def. Dagan na, am na ñu ko def.
Déggoo ma.
Dama ni Sénégal gii ñu bëri ñu ngi koy def. Man Modou Gueye loolu du ma ko def.
Sénégal bëri na ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne daganul. Dafa xaraam, ci lañ dëkk di ko def. Déglul rek Modou, ma wax la ma ne.
Eh, doo ma wax déglul, dama ni la nga wax ma lan moo tax bii dagan, bii daganul. Nga ne ma bii ñoom ñaari ngi dund, bii kenn ki daa dee ba pare. Mais ban différence seex yi ma leen, ban différence la?
Modou, loolu am na différence ndax ca jamonoy mag ñu njëkk ña, suñu maam Adama ak Awa, Habil ak Abil, li waraloon kenn ki rey moroom ma mooy dañoo bokk di dund ci kaw suuf, bokk Bokk bëgg a takkandoom ay mag ak rak. Yaa ngi may dégg bu baax?
Waa léegi xaa bi ak kaa bi ay.
Parce que yaa ngi dégg ki fi ñëwoon sànq dugg, loolu la la doon expliquer. Kenn kii da ngaa war a, kenn ku ci nekk xaraam na yow nga takk sa seex bi nga seexool. Léegi da ngeen di échanger, te kenn kii takk seexu keneen ki, kii takk seexu keneen ki, te fekk seexu xaabil moom dafa xees, nekk nit bu rafet, gën a seexu aabil nekk nit bu ñuul.
Xam nga laa la bëgg a xamal, li ngay nettali ak man li may wax du benn.
Waaw, mais foofu nag, foofu nag fala.
Ma ne dama ne nga wax ndànk, li may laaj ak li ngay wax xaabeeg xabar xawma lan, li may laaj ak loolu ça n'a rien à voir, du benn, jotewuñu dara.
Mais Mais Modou Gueye, foofu la.
Jotewuñu dara. Bii da nga ni kii dafa ne Yàlla dafa ne ñu croisé, kii na jël seexu kii, kii jël seexu kii. Man damaa def loolu? Man dama ne damaa ñëw fekk ñaari jigéen ñi bokk ndey ak baay, ay seex. Man Modou Gueye kenn laa, ma ñëw takk leen. Kele la lu ñu jote? Yaa ngi wax xaabeeg diw, man est-ce que damaa croisé?
Waaw, yow yaa laaj exemple bi, ma di la jox exemple bi li nga.
Ma ni li ma lay laaj, xaabeeg boobu ak lii, ça n'a rien à voir. Ñoom la ñu
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ma ni li nga wax foofu ak man li may wax bokkuñu dara. Dafa mel ni lu ñuul ak lu weex, jotewuñu dara.
Waaw Modou, li ma lay bëgg a wax mooy man xam naa ne yow takkoo ay seex sax yoo xamante ne ay seex lañ, ay jumelles, nga jël leen takk leen, yow mi takk leen, ndax loolu xam naa ne.
Non, dama ni maa ni ma ni takk naa leen, maa ko wax.
Man ma ni yow takkoo leen.
Soxna si, ñu fanaan jàmm. Yuux nga fi nekk.
Waaw, xaaral, xaaral, bàyyi, xaaral, xaaral, defal naa kan la woon sax.
Non, elle n'a même pas compris, di yuuxu fii.
Bàyyi ne kon madame Sylla loolu.
Waaw, doo ko bàyyi mu Tàggatoo nag nga doog koo wàcce.
Non, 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 man dama bëgg kuy ñëw di dégg. Ba mu ne xam naa ni takkoo leen la wàcc parce que elle n'a pas compris, di yuuxu.
Baye Niass, Baye Niass, man ko madame Sylla loolu du mu yëngal rek.
Ba pare dañuy ñëw di dégg ay wax ci mbedd bi, ñëw di yuuxu ci te xamuñu li nga fan ngay waxee.
Ma ne yow da nga doon yëngal Baye Niass rek quoi. Salam.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Modou.
Bye bye.
Bu ñu bàyyi ñeneen ñi ñëw, na kun ñëw wax li nga xalaat, keneen ñëw.
Ak salam salam vite fait ah.
Asalaamaaleykum, na ngeen def?
Waaleykum salaam.
Man dama bëggoon intervenir si ndaw si ga elle a cité le verset, mais dama bëggoon leeral benn point rek bu Modou Gueye pour jeune bu montoon sax. Est-ce que Coran bi amul lu valable, lépp valable la, mais dafa am la xam ni dafa amoon avant yenente bi di ñëw, avant le prophète, arrivée du prophète. Loolu moom la Alxuraan ñëw xaraamal. Loolu c'était avant l'arrivée du prophète. Ñi di dundoon takkante seen biir, di def di n'importe, di naan sangara, mais loolu c'était avant le Coran. Est-ce que t'as bien compris? Donc bu Alxuraan ñëwee nag, dafa interdit loolu yëpp. Donc amul lu valable ak lu valable.
Nga ni Alxuraan.
Man loolu jeune bi wax la sànq, c'était avant l'arrivée du prophète, avant Alxuraan di ñëw. D'accord noonu foofu.
J'ai pas compris.
Ma ne jeune bi sànq dafa la wax ak ngeen koy wax Alxuraan, donc dafa am lu valable ak lu valable, n'est-ce pas? Loolu nga ko wax.
Solution. Tëjee sa micro.
Waaw.
Kon tëjee sa micro.
C'est sa micro. Jox la parole quoi, après waaw. Caleb, mën nga continuer.
Waaw.
Am na waaw, continuer.
Ma ne sànq jeune bi duggoon fi sànq da doon wax ak Modou, après Modou ni que si donc si Coran bi dafa am lu valable ak lu valable. Loolu laa doon expliquer sànq, parce que man maa ngi doon déglu débat bi. Dama ko bëggoon expliquer ni sànq jeune bi lu mu wax, ça ne veut pas dire que valable léegi si Coran, parce que am na la nga xam ne awoon na, daawoon na xew avant l'arrivée du prophète. Nit yi daawoon nañu njaaloo, di def di n'importe quoi, di naan sangara def, mais bu Alxuraan ñëwee dafa interdire loolu yëpp, interdire nga takk ñaari sœur. Dafa ñëw si na juwe tuuti, parce que man gëm naa yenente bi, lépp lu mu wax du
Non, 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 yaa ngi def yëfu naafeq.
Non, du yëfu naafeq.
Non, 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 tu m'écoutes.
Ok, je t'écoute.
Dama laaj benn question.
Waaw.
La amoon démb.
Waaw.
Bi alxuraan wàccee. Mooy yow da nga dëggal alxuraan, li alxuraan wax mooy dëgg.
Wallaay.
Nga ne lu paase lépp paase na, léegi lii mooy alxuraan bi.
Alxuraan moo ñëw leeral yëpp.
Alxuraan leer na nañ.
Waaw.
Léegi lan moo tax yow nga ni da nga gëm yonent bi, lu la yonent bi wax dëgg la?
Waaw.
Te li nga ni yonent bee ko wax, boo ñëwee ci alxuraan doo ko fa fekk. Kon ñaari wax yooyu, ban mooy dëgg?
Mais yonent bi lu mu wax yëpp si alxuraan la ko jëlee.
Dëggantaan.
Yonent bi lu mu wax yëpp si alxuraan la ko jëlee. Non, genre question yooyu, c'est des questions yoo xam ne man mënu ma ko répondre.
Ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm.
Ok. Jaajëf.
Modou, s'il te plaît, yéegalal Toufa, parce que man du ma gis demande am. Toufa nag, sa privé bi moom, booy ñëw ci live bi, est-ce que doo ko dindi ndax ñu lay mën a gis?
Aruna.
Après soo paree nga defaat ko.
Aruna, tijji sa micro ah.
Oui, salaamaaleykum.
Modou, yéegalal Toufa, s'il vous plaît.
Ngeen xam ne
Modou, maa lay ziar.
Modou Gueye ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Serigne Modou.
Waaw.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Waay, ñëwal.
Naka liggéey bi na? Ak yow mu nekk sa jabar, keneen ki mu ngi dundu, keneen ki ku nga takk moom Yàlla daf na ke génn na àdduna, mun nañ la remplacer beneen jumelle bi, mais nga jël si leen ñoom ñaar yépp ñu nekk say soxna. Lool l'islam nangu ko.
Léegi xanaa.
Ok, kon kay noonu la. Léegi moom laa lay tontu nii. Xam nga suñu maam Adam, suñu maam Adam alayhi salaam.
Waaw.
Allo?
Maa ngi dégg, waaw.
Suñu maam Adam alayhi salaam, ñaari doom yu mu am mooy Xaabil ak Xaabil. Ci sëy ci ñoom la commencé. Lu tax Yàlla suñu borom santaan leen kii na jël seexandoo keneen ki, kii mu jël seexandoo keneen ki? Yàlla santaan leen loolu. Lu tax loolu?
Ñoom ñeent ñëpp bokk ndey ak baay.
Allo?
Booboo gën a garaaw. Boobu
Waaw, loolu yëpp ñoo bokk dee ak baay, mais
boobu moo gën a garaaw parce que ñoom ñeent ñëpp bokk ndey ak baay. Man seex yi ma takk bokk maa ñoom
ak baay, waaw, mais Yàlla lu
Lan moo tax bële Yàlla daganal nii ñeen ñeent yëpp yéen a bokk ndey ak baay, mën ngeen sëy? Man ma takk ñaar ñoo xam ne bokkuñu ndey ak baay, ñu ne ma loolu dafa
Lool.
Dama bëgg explication, dama bëgg mu leer sama bopp, weddiwu ma dara.
Ok, explication bi kon gis nga yooyu.
Lan moo tax ku bokk ak nit ndey ak baay? Parce que seex yooyu ñoom ñaar ñëpp ki kenn ku nekk ki nga takk yéen a bokk ndey ak baay. Waa léegi ñan la ñaari ñaar nan la ñaar ñu bokk ndey ak baay sëyee ba pare ñu ne Modou Gueye yow boo takkee ay jumelles yoo xam bokk leen ndey ak baay dafa xaraam? Loolu laa bëgg ngeen leeralal ma.
Ndax moom laa lay wax nii, Modou, gis nga suñu maam doom yu mu am ñoom ñëpp ce sont des prophètes, ay doom yonante lañ. Tax ñoom tamit dañoo hérité loolu. Yàlla moo leen sentaan ñu kii jël kii, kii jël kii. Donc ñu bañ ñu fi génnoon benn biir, ñu àndoon génnoon, Yàlla séparé leen. Lu tax Yàlla day wone misaal ke ñun doomi aadama yi war nañu dund, mais ku nga nekk bi ku nga bokk day ak baay, l'islam santaanu la nga nekk nii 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 nit ki ñu nekk ay jumelles nga jël si leen jabar ñoom ñaar yëpp. Lool dafa aram, Moodu. Ñaari seex ñoo xam ne benn biir lañ génne, l'islam nangu ko de.
Dama lay laaj.
Mais bu dee jumelle bi génne na àdduna.
Dama lay laaj. Waa nuyul ma laaj la. Adama ak Awa ay jullit lañu woon, waaw wala déet? Adama ak Awa ay jullit lañu woon.
Adama?
Waaw wala déet?
Waaw.
Ay jullit lañu woon, waaw wala déedéet?
Ay nit leen, waaw. Waaw.
Jullit Est-ce que musulman lañu woon?
Dégguma.
Ma ni Adama ak Awa, est-ce que ay musulman lañu woon? Est-ce que ay jullit lañu woon?
Ay jullit leen kay.
Ah waa, ay jullit ñu bokk ndey ak baay. Ah, léegi lu tax ay jullit bokk ndey ak baay di sëy? Aaron.
Ay jullit nekku ndey mais.
Oh, na keneen ñëw.
Salaamaaleykum Modou.
Waaw, solution mu ngi ñëw.
Salaamaaleykum Modou, ziar naa la. Madame Silla, ziar naa la.
Solution, maa ngi delloo ziar.
Gëj nañ déggante, gëj def live.
J'espère que ça va, gis naa la gis kañ.
Waaw, alhamdulilah.
Madame Sylla.
Youssoufa.
Lady mi wax na ba pare, mu nga ko wàcce ah.
Ah, léegi ok, d'accord.
Lady a déjà parlé quoi.
Ok. Ziar naa la, solution.
Allo Modou.
Waaw, delloo ziar bu baax, macha Allah.
Allo Modou.
Waaw, Haroun.
Xaaroon na, xaaral, du pare nga. Youssoufa, da nga jox solution kàddu no.
Waaw Modou. Modou day reer de.
Eh, solution nice. Xam nga su may lekk caviar, je mange du caviar, donc vraiment.
Ah bon appétit.
A déjà parlé ba pare, pare na wala.
Bon appétit, bon appétit.
Solution mu ngi ñëw solution.
Merci, c'est du caviar. Alors là.
Waa léegi, bof, j'ai un peu écouté le débat, xaw naa fi géej. Fi may tàmbalee rek mooy si li nga mujje noonu, en demandant madame am Adama ak Awa ba xam ay jullit lañu woon. Effectivement ay jullit lañu woon. Léegi à savoir pourquoi moom mu am une législation différente ak suñ législation, loolu tamit alxuraan moo ko indi. Alxuraan nee na yonent yi fi jaar yépp, ñoom ñëpp dañuy woote ci laa ilaha illallah, mais seen différence mooy ku ci nekk dafa yor charia bu wute ak charia moromam. Donc charia bi mooy évoluer si yàlla moom nu mu ko soobee, ak aussi ay raison yoo xam ne xëy na suñ ko fi expliquer mën na yéexal. Mais li leer mooy prophète bu ñëw, charia ak charia ka ca topp léeg-léeg mën na am différence. Am na ci fondamentaux yoo xam ne ñoom ñoo koy niroo, mais am na ci ay détails yoo xam ne ku ci nekk yàlla am na lum daganal ci yow, daganul woon ko sa morom, am na lum araamaloon ci yow, araamalu woon. Moo xam tamit lu tax cette différence am, bien que nag mën nañ ci dugg. Jullit lu war rek mooy mu ne ah, ñun de dégg nañ, waaye ñun boog ñi ngi ñëw topp. Kon foofu aussi dañuy xam ne yàlla moom moo yor législation comme ni mu ko waxee rek. Na lan lay waxati sax, ñaari jumelles yi. Loolu aay bi gaay yi wax tam nekk suuratu nisa moo koy tontu. Wala tajmau baynal uxtayni illa ma qad salaf. Bu kenn boole ñaari sœur lu dul si li nga xam ne mooy lu weesu. Ñaari sœur nag bokk yaay, bokk papa, tous ces liens là yi mën a am, yooyu yëpp di ci dugg. Loolu nañ ko xam. Léegi nag li Moodu wax, takk na leen ba pare, takk nga leen ba pare, yaa xam da nga kaa defoon ci tayef, yaa xam da nga kaa defoon ci ñàkk a xam, waaye c'est nul et non avenu, parce que loolu loi la. Damay jóge sax charia ñëwal li ci loi locale. Suñ nee la par exemple yow fii ay terrain lañ fiy jaay, je donne un exemple, ñu ne mais kenn mënu fi jënd ñaari terrain simultanément. Yow nga dem fekk commercial bi wala je ne sais pas quoi, nax ko ba mu defal la ñaari acte de vente, mais ñaari acte de vente yi benn rek moo ci valable, te pourtant am nga ñaari acte de vente. Léegi loolu loi lan la lay wax? Tànnal benn, benn ngay tànn, beneen bi day nul, parce que dañ ko teg si loo xam ne loi daf ko tere. Charia tamit même règle bi lay appliquer. Dégguma la de, Modou.
Ton micro, ton micro.
Ñaar Ñaar yi nga boole, man je suis désolé, mais y a rien de semblable.
Modou, donc.
Non, exemple laa joxe.
Li may laaj.
Pour que nit ñi mën a comprendre.
Solution, man dama ni weddiwuma alxuraan, sama xel xalaatu ko sax.
Waaw.
Mais je veux quelque chose de clair, mooy maanaam man takk naa ñaari sœur, ay jumelles, ma takk leen, Am nañu doom, am nañu doom. Après léegi ay nit may waxtaane ni ba mu ne ma: mais yow li ngay def dafa xaraam. Man ko xaraam.
Léegi mën naa la poser benn question.
Mu ne ma Yàlla moo ko wax.
Da nga leen a
Léegi.
Waaw, kaay, man dama lay àtte bu gaaw, Modou. Da nga leen takkandoo.
Léegi ngeen Yàlla dafa xaraamal. Léegi dama leen di laaj, fan la ma Yàlla waxee ci Alxuraan? Léegi man rek laa bëgg a xam fan la Yàlla waxee ci Alxuraan ndax dama leen war a fase.
Waaw, loolu Yàlla du Yàlla moom am mbir yi du ko détaillé, daf lay jox règle.
Ah, mais non.
Mi ngi mel ni ñu ne ku waaw, may eggale rek, may eggale. Modou, dama lay poser déjà man benn question: da nga leen a takkandoo simultanément wala da ngaa takk kenn ki, takkaat keneen ki?
Dama leen a takk daal ñoom ñaar, takk naa kii lundi, takk kii mardi.
Waaw, léegi ki nga takk mardi valable.
Lu tax valable?
Parce que moom instant bi ngay bëgg a takk nit ki mardi, yow le fait que takk nga jumelle bi lundi tax na moom daf laa araam si saa si. Munoo ko takk.
Léegi fan la ma araam?
C'est ça.
Lan moo tax mu xaraam?
Fi mu la araamee, parce que bi nga takkee première bi rek, aaya bi, s'il vous plaît, bi nga takkee première bi rek, aaya bi daa ñëw ne la bul takk ñaareel bi, waroo ko takk. Deuxième jumelle bi, aaya bi daf na la amoo droit takk ko.
Léegi ñoom ñaar benn Léegi Waa léegi benn tàkkusaan laa leen takkandoo léegi.
Benn tàkkusaan, ñaar yëpp valable, da ngay tànn benn.
Léegi kon dama leen di fase.
Ah, yaa xam loolu, yow charia du la contraindre, charia.
Boo indee, non, non, non.
Foog nga bàyyi benn.
Non, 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 man je demande. Yéen a fi wax ba ngeen léegi nag ñoom ñaar ñëpp ëmb nañu. Ñoo leen takkee def na un mois, ñoom ñaar ñëpp elles sont en grossesse, ëmb nañu. Dama leen di fase wala?
Na ñoom ñaar ñëpp am 10 doom. Kenn nga ci mën a conserver, bàyyi keneen.
Léegi dama leen Wan ma waa léegi damaa bëgg ngeen ma aay bi Yàlla nee na Modou Gueye nga fase leen, loolu laa bëgg.
Non, Modou, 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 Yàlla su la tegalee règle, s'il vous plaît, Yàlla su la tegalee règle, su la tegalee règle, la déduction est immédiate, tu comprends? Su nee la diw mii munoo ko takk, mais soo ko takkee sëy bi valable. Yow bàyyi bi ngay bàyyi noonu, xam nga lañ lay bàyyiloo? Lu araam li nga nekk ak moom, loolu la ñuy bàyyiloo, mais sëy amu fa, y a pas de mariage.
Léegi sama cousin bi takk benn jabar, takk Awa.
Waaw.
Dee, mu takk Aadama. Ñoom ñaar ñoo bokk benn biir bu ñu jógee, ñoo bokk ndey ak baay. Boobu valable.
Oh, mais booba amul lala lu koy tere. Su amul aaya bu koy tere, day valable. Ñun nekkuñu fi di xool lu ñu neex ak lu ñu neexul de. Li Yàlla wax rek la ñuy wax.
Waa léegi Léegi dama ni je veux comprendre. Lan moo tax ñaan ñi bokk ndey ak baay, Yàlla ni mënoo leen takkandoo? Fii mu ne waaw, bu kenn ki dee mën ngaa takk kenn ki, bu dee nga takkaat keneen ki. Mais loolu laa bëgg ngeen expliquer ba lan, où est le mal pour la mal bi.
Xam nga Non.
Loolu laa bëgg ngeen wax ma. Boo leen xamul ngeen ni xamu leen ko aussi.
Non, Modou, je t'ai donné une bonne introduction. C'est-à-dire, c'est pas que charia lépp lu ñu Yàlla tere, automatiquement le mal, on peut le connaître, on peut ne pas le connaître. Dans le cadre du mariage, Yàlla moom moo ñëw tànn ñi ko neex ne ñii ngeen di takk, tànn ña ko neexul ne ñii mënoo leen takk, mu neex ñu ak mu naqari ñu. Loolu il faut mu clair d'abord. Waaw, léegi nag yow li ngay wax noonu, par man par exemple actuellement ñëw naa dans un pays d'Afrique centrale, bi ma nee leen ñun on se marie entre cousin et cousine, ñoom dañ na loolu nan la mën a nekkee, parce que chez eux seen xel jàpp nañ ne loolu rafetul, te pourtant ñun charia daf ñu daganal lool, ñu nekk di ko pratiquer. Mieux encore sax, ñun au privilège ça, les cousins sont faits pour les cousines, loolu kay xam nañ ko. Kon suñu jéemee juger si suñu xel, mën na rafet wala mu ñaaw si ñun, loolu ñun la rek. Waaw, loolu c'est les traditions, société bu nekk ak li rafet ak li ñaaw ci. Ba ci polygamie bi, y a des nit ñoo xam ne dafa ñaaw si ñoom, mais est-ce que c'est pas pour autant charia bi day bouger? Non. Même c'est les Arabes yi ñuy wax nga xam ne ay jullit lañ, alxuraan wàcc si ñoom, mais la polygamie n'existe presque pas chez eux. Kon problème bi du question que suñu xel nangu na ko wala nangu ko, su te woo leen
Oh, solution.
Sëyoo leen, c'est-à-dire y a pas de rapport sexuel entre vous, nga fase ko.
Réseau bi rouge na sax fu mu ne
Allo?
Ok.
Oh, il a un problème de réseau.
Je crois da nga am problème de réseau quoi.
Gis gisoo baar yi dafa rouge sax.
Ok. Je vois.
Xam nga man lan moo ma jaaxal ci yéen ñi jaaxal.
Allo?
Xam nga lan moo ma jaaxal ci yéen? Su leen neexee ngeen dëggal waxu Yàlla ci benn saay bu leen arrangé. Su ñu ñëwee ci beneen côté, ngeen bàyyi waxu Yàlla ni diw moo wax lii, wala Buxaari moo wax lii, wala yonent bee wax lii. Ci Alxuraan bi Yàlla day wax lii, ngeen bàyyi
Non Modou, tey moom kenn waxu fi Buxaari. Tey alxuraan rek lañ Waaw, yow alxuraan bi rek.
Non, dama ni dama ni tey ni nga Yàlla ni Yàlla moo wax lii ci Alxuraan, amul xool, amul laal, amul laajte, amul xalaat. Lu tax ci yeneen mbir yi nag suñu indiwaatee Yàlla nga ne non, yonent bee wax lii, wala Buxaaree ko waxee nii, wala Samba Ndiaye ko waxee nii?
Waaw, xam nga yow Modou, Modou, yow on se connaît, on se
Xanaa c'est pas le même Coran? C'est pas, xanaa c'est pas le même Dieu qui a parlé?
Modou, man gis nga débat bi liñ nekk, sujet bi ñuy wax nii, am naa ci enn hadis yoo xam ne Ah.
Solution, Solution. Solution, xaar, xaar.
Waaw.
Xaar, ma ne gaaw daanal.
Youssoufa, bàyyi ma wax.
Jox ñeneen parole.
Non Youssoufa, bu ma daane lu ma de, bàyyi ma wax li ma bëgg a wax.
Solution, yeggali, yeggali. Youssou, bàyyi ko mu yeggali.
Bàyyi ko mu yeggali.
Waaw yow Madame Sylla, waxal Youssou, man du ma gan ci kër gi de, mu may wax ay daanelu daanelu.
Waaw, Youssoufa xamula moo tax.
Waaw, xamuma na ma bàyyi ma wax li ma bëgg a wax, Modou.
Ah, daane la.
Modou, yow xam nga ne man li may wax nii, munoon naa la indil sujet yoo xam ne ay hadis la, mais xam naa yow sa raisonnement, moo tax dama tàmbalee ci alxuraan, yem ci alxuraan, waaw.
Mais lu tax bu ñu demee ci yeneen sujet, lépp nekk diine bi, li Yàlla wax du ngeen ko appliquer?
Non, xam nga loolu après soo bëggee ñu tijji débat bi.
Ah Non, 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 kon Yàlla dafa am yenn saay bu la yenn saay nga appliquer ay waxam, yenn saay doo appliquer ay waxam, dégg waxu keneen.
Non, man déglu ma waxu keneen. Man waxu Yàlla rek laay déglu.
Billaahi. Ma ne billaahi wallaahi wa tallaahi.
Waaw.
Bis bu nekk ma demandé fii, poser question.
Waaw.
Ni lan la Yàlla wax ci alxuraan?
Waaw.
Ñu ne lii la Yàlla wax. Ma ne leen lu tax defee woon ko li? Ñu ne non, yonent bi nee la ko defee woon. Kon yonent bi day def lu Yàlla waxul.
Non, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk.
Kon qui est malhonnête dans ce cas là?
Xam nga lu tax? Waa léegi dama lay tontoo alxuraan.
Qui est malhonnête?
Waa ñàkk a xam rek peut-être, mais man dama lay tontoo alxuraan. Xam nga lu tax loolu mënul nekk? Yàlla moo ne yonent bi: wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yow kii di yonent bi, ñu ne ko ah, mu ne amul lenn lu muy wax di ko teg ci bànneexu ba kanam. Ñu ne ko ah Yàlla, mu ne parce que lépp lu mu wax, c'est une révélation. Loolu c'est un verset coranique. Donc yonent bi, waaw.
Léegi.
Waaw.
Ku njaaloo, yonent bi nee na nañ la rey.
Waaw.
D'accord nga si?
Ku njaaloo, non, boo d'accord ma ci loolu.
Non, Ku am jabar ba pare njaaloo.
Aaya bi waxul loolu. Waaw.
Te ñu ne yonent bi ne nañ la dóor, nañ la suul, sànni la xeer ba nga dee. Te loolu la ñu wax.
Waaw, loolu am na xadis yi wax nañ loolu de.
Dama ni loolu waxu yonent bi.
Waaw, nee nañ waxu yonent bi la kay.
Non, bu ma wax waxu yonent bi la, yow ma ni bul jàng nga xam nga. Bul ma wax.
Man gëm naa ne man loolu man.
Tu prends l'engagement. Non, bul daw.
Laa bëgg a dugal de.
Non, nee ma waxu yonent bi la wala.
Bañal de.
Eh madame Sylla, yow man damay
Non, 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 tu vas pas me dire nee nañu. Dama ne la yow la, je m'adresse à toi.
Waaw, man loolu laa gëm.
Waxu yonent bi la, waaw wala déedéet?
Man gëm naa ne waxu yonent bi la.
Ah, gëm nga ni waxu yonent bi la.
Waaw.
Léegi ok, léegi loolu fan la ko Yàlla wax ci alxuraan? Te yow yaa yow yaa ni Yàlla nee na yonent bi du wax ay waxi boppam.
Non, Waaw.
Léegi loolu yonent bi wax, wax ma fan la ko Yàlla wax ci alxuraan.
Waaw, Yàlla moo ne ma.
Soo ko génnewul, yonent bi mi ngi wax lu Yàlla waxul.
Waaw, déglu ma rek. Yàlla moo ne ma. Ginnaaw bi mu nee ma yonent bi lu mu wax wax yu la, Yàlla moo ne ma waat man maa yónni yonent bi si yéen ngir mu ñëw leeralal leen li ma yónni si yéen. C'est-à-dire yonent.
Muy lan? Waaw, d'accord naa. Muy lan?
Wa Anzalna ilayka zikra. Dama lay indil aaya bi rek. Parce que ñiy déglu si suuf.
Dafa Non, bu ma indil aaya Dafal ndànk, maa ngi lay déglu.
May ma indil la aaya bi, Modou. Bàyyil ma indil la aaya bi.
Dama Non, dafal ndànk.
Ah, léegi bëggatoo ma indil la aaya.
Aaya boobu ci alxuraan rek laay wax man.
Waaw, léegi bàyyi ma indi aaya bi kay.
Xam nga lu Yàlla wax?
Waaw.
Yàlla dafa ni yónnee naa leen yonent boo xam ni
Waaw.
alxuraan bii ma leen jox yónni mu valable ci moom, valable ci yéen. Alxuraan bi la leen di jottali. Jottali wu leen leneen lu ma waxul man Yàlla.
Non, dafa am ñaari aaya. Aaya boobu nga wax am na, moom moo ñuy jottali wama ala rasuli illa al balaax. Loolu mooy yow aaya bi nga wax, mais daa am beneen aaya. Beneen aaya bi xam nga lan la wax?
Beneen bi lu mu wax?
Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Man maa indi ci yow, man maa indi ci yow zikr ngir nga leeralal nit ñi li ma wàcce si ñoom. Yàlla lan la wàcce si ñun?
Léegi lan la Yàlla wàcce ci ñun?
Alxuraan.
Waa léegi kon alxuraan bi Yàlla ni yonent bi yow leeralal alxuraan bi. Yonent bi leeral loo xam ni nekkul ci biir alxuraan bi.
Non, yonent bi mënul leeral lu nekkul ci biir alxuraan bi.
Waa léegi yow, waa léegi. Kon xam nga leeral yonent mënul leeral li nekkul ci alxuraan. Léegi yow wan ma ne ñëpp a ngi lay déglu. Yow
Man waxuguma dara.
Alxuraan bi mat na, yonent bi Yàlla da ko yónni pour mu wax ñu lan moo nekk ci alxuraan. Yonent bi amul ay waxi boppam. Nga wëlbatikuwaat ni yonent bi nee na ku njaaloo nañ la suul, rey la, yéefar nga rey.
Waxul yéefar nga de, waxul yéefar nga de.
Mooy rey rek, waaw, mooy ku bon nga, rey nañ la parce que da ngaa am jabar dem njaaloo nañ la ba pare. Vraiment c'est assassin. Dégg nga li ngeen wax.
Waaw, mais 100 yar yi, kon 100 yar yi assassin wu.
Jël ay xeer di la toj sa bopp, di la jamat, di la toj, di toj sa bopp ba nga seey. Yàlla fan la waxee loolu?
Waa 100 yar yi kon dafa assassin xanaa? Waa 100 yar yi assassin wu.
Non, Yàlla lan la wax ci 100 yar?
Ku sàcc nañ dagg sa loxo yi assassin wu.
Wallaahi Yàlla waxul ñu dagg sa loxo teg fële, waxul loolu.
Ah, wala doon na as-saariqu wa saariqu fajlidu kullu waahidatin minha.
Non, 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 Dieu n'a pas dit d'enlever le bras.
Non, Waxul bras de, poignée la wax.
Dagg la. Yàlla dafa ne ñu dagg sa loxo. Dagg lan mooy dagg? Man su ma paaka daggee dama naan dagg naa sama loxo.
Dafa ne ku sàcc. Non, attends.
Oui, su ma paaka daggee dama naan man dagg naa sama loxo.
Yonent bi
Yàlla waxul nga amputer. Dieu n'a pas dit d'amputer, il a dit couper. Et couper peut avoir 5 centimètres de coupure.
Non, loolu déchirure la.
Yeewu leen.
Loolu déchirure la.
C'est pas déchiré. Non.
Loolu déchirure la.
C'est un habit qui est déchiré, mais une peau n'est pas déchirée. C'est coupé. Arrête waaye tamit. Bàyyi leen ngeen
Non, il faut de se quitter, dañ koy wax.
Waaye mani Yàlla waxul Amputé.
Léegi da ngeen di pause. Pause leen.
Yéen da ngeen jël Yàlla gën ko def assassin, gën a soxoral Yàlla, gën a soxoral yonent bi. Yonent bi nan lay waxee ni nañu jël
Non, Yàlla Waaw, mais Modou.
Seen débat bi neex na trop.
Jël ay xeer di ko jambat ba mu dee. Nan la yonent bi di waxee loolu? Xanaa yonent bi ñëwul woon parce que dafa baax, ñëwul woon wane exemple bu baax. Nan lay waxee loolu? Yàlla même bi muy wax 100 yar, lan la wax ci 100 yar bi? Dafa ne na ko ñeenti nit na ko ñeenti nit teewe fixe, te loolu c'est quasi impossible.
Est-ce que amoo problème kii jël naa la quatre fois
Waaw, léegi nag Modou nag gis nga.
Alors.
Waa kay, yow indi nga nag, indi nga li nga xam ne mooy couleur débat bi. Xam nga mooy lan? Mooy yooyu yëpp Yàlla wax, waxu ko pour que dafa bëgg du mal pour les gens, mais c'est juste pour les dissuader. Mooy comme li nga wax, njaaloo rek, njaaloo rek. Non, may ma Modou, may ma Modou, may ma
Yéen a wax, ma ne duma la may. Yow yaa wax ni yonent bi
Non, da ngeen di pause solution, s'il te plaît.
Ku njaaloo nañ ko suul ba ci ndigg li, jël ay xeer jamat bopp bi ba mu dee.
Nañu may ñeneen gars yi mos parce que sinon débat bi dina gars yi duñu mos.
Yéen a ko wax.
Non, man man waxuma loolu, waxuma loolu.
Pause rek, pause rek, après nga ñëwaat parce que ci kër gi la bokk.
Non, mais baax na moom moo
Yow nga ni gëmoo ni waxoo loolu.
Solution mun nga
Modou.
Non, yéen ñaar xamante ngeen, pause rek, après nga ñëwaat. Youssoufa joxal ku ci toog. Yow pause rek, xamante ngeen.
Ok.
Xamante rek moom.
Ok.
Gëm naa li yonent bi wax ba pare wëlbati waa man.
Serigne ñëwal.
Comme ça gars yi mos.
Serigne ñu nga ñëw ah.
Non, sëriñ bu ñëwul rek na keneen waxal keneen gaaw. Moom kañ du ma nekk di xaar ma wàcce koo woo ñëwul rek ma wàcce ko nga woo keneen comme ça ñu jàll.
Mubar mun na ñëw. Mubar.
Mubarak yaa ngi fi, comme ça nga ubbi sa micro.
Yéegal Su la waxee ci desem
duñ la dégg. Voilà, waaleykum salaam. Peut-être duñ la dégg bu baax.
Salaamaaleykum.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Salaam.